Lu nuy xaar mooy am ay réaction concernant li nga xamante ni mooy xew moo xewoon fii ci biir palais de justice bu Pikine ak bu Guédiawaye. Kii di Nabou Leye et compagnie, waaw, kii di Nabou Leye ak compagnie daal di nañ leen teg la nga xam ni mooy mandat de dépôt. Comme na ma ko waxee woon ba may tijji samay kaddu, nee naa leen loolu nag dafa di loo xamante ni suite logique la, ndax information judiciaire bu ñu ko tijjee en matière criminelle amul délai. Bu nekkoon yeneen délit, di nga dégg ñu ne la information judiciaire ne la par exemple 6 mois, maanaam au-delà de 6 mois dañu lay bàyyi, mais fii amu fi parce que matière criminelle la. Donc dañu leen di daal di taataan, di leen déglu, di leen woo, di leen yóbbu, di leen indi ba am la nga xamante ni tey jii nii mooy jeexital ci mbir moomule. Loolee moo waral nag mandat de dépôt bi nekk lu logique ci bile dossier. Donc nañu jàpp ne rek ñoom les sept présumés, en tout cas ki nga xamante ni avoué na ak ña ca des bokk ci Nabou Leye, daal dinañ leen placé sous mandat de dépôt. Mandat de dépôt boobulee nag la muy undu rek mooy dañuy tëdd en attendant la nga xamante ni mooy enquête bi ñu daal di koy am. Donc loolu mooy mbir mi. Donc rek ñu daal di xool naka la ñuy amee ay réaction ci ñi nga xamante ni tey ñoo nekkoon ci biir boobule mbir. Ndànk ndànk, voilà, chauffeur yi may leen ñu rek ñu daal di ut information, daal di koy teg ci pour sénégalais yi daal di xam lan moo xew précisément ci boobule mbir. Fi mu ne nii nag loolee mooy mbir mi. Voilà, donc comme ni ma ko waxee tout à l'heure rek, actuellement nag fi ñu toll nii rek, li fi ruus ci information mooy Nabou Leye et compagnie, en tout cas les sept, ñoom daal dinañ leen placer sous mandat de dépôt. Loolu mooy li nga xamante ni moo tuppee fii ci, voilà, Daouda.
Aziz Dabala ak Nabou Leye, li procès verbal bi génnee, jàppal ne Nabou Leye moom ak Aziz ñoom ñaar ñooñee ay dañ doon génn. Beneen ki nga xam ne moo di Nabou Leye, jàppal ne dikk da koo déglu ñaari yoon. Ci déglu yooyee dañ koo déglu, mais benn bi dañoo gëmloo ne Nabou Leye yow moomee bokkoo ca. Bokkoo ca li ñu ne ko nekk bokkoo si, dafa am leneen lu mu firndeel. Li mu firndeel mooy Nabou Leye dañ ko bàyyi mu génn mu dem. Dik bi mu bëggee teg loxo ñooñee, dañoo bàyyi Nabou Leye mu dem. Nabou Leye bi mu demee, jàppal ne dañ ko doon déglu. Si loolee ñi nga xam ne jàpp nañ leen nakate moom ñoo moom moomee da doon communiquer ak ñooñu, looloo tax ñu jàpp leen. Beneen bi li nga xam ne moom lañ ca jàpp te ñu mën leen ko wax fi nga xam ne fa la ñu toll mooy mandat de dépôt day tegu ca ñoom. Enquête ba fam ca tàmbalee ba fam ca jeex moo di Nabou Leye moom moomee dafa bokkoon si ñi nga xam ne ñoom ñooñee ñoo tegg li nga xam ne moo di mbir bi. Beneen bi mooy biñ koy déglu ay kàddoom amul fenn foo xam ne méngoo na. Beneen bi mooy bi ñu bëggee jàpp ñooñee si Nabou Leye lañ ko jaarale, ndaxte dañ koo déglu deux fois, gëmloo ne ko moom moomee bokk ca, biñ ko bàyyee mu dem ca la am. Ñu bëri nag ñoo ngi wax ci mbir mi, waaye lu ci mënti am mooy si wàllu mandat de dépôt bi fi ñu toll nii, bu nekkee ne loolee dafa tegu si ñoom, jàppal ne lu mu gàtt gàtt dinañ dem ñu waral leen benn juge boo xam ne moom moomee mooy àtte li nga xam ne moo di mbir mi. Lañ leen di toppee nag dafa bëri, wàllum vol da see bokk, waaye nag ay nit yu booloo ñoo xam ne dañoo assassiné nit, waaye nag beneen bi mooy koppar gi nga xam ne retiré nañ ko. Beneen bi si xale bi nga xam ne moom lañ tuddee Fallou te waajuram andi ko, kooke jàppale ne caméra de surveillance moom si boppam caméra googee da ko firndeel wone ko bi ñuy jël xaalis boobu si la bokk, waaye comme afro la defoon dafa wotu. Ginnaaw gi nga xam ne waajuram def na li nga xam ne moo di yëfi responsable, moom moomee moo jël ki nga xam ne moo di doomam, ndaxte da doon bañ famille Aziz Dabala fay si doomam, mu andi ko fi nga xam ne moo di dik. Fi ñu toll nii, li ñu leen mën a wax moo di juróom-ñaari personnes yi, moo di juróom benn góor ñi ak ki nga xam ne moo di Nabou Leye. Mandat de dépôt bi li ñu amagum si information, ndaxte am na ñetti oto yi nga xam ne génn na, ñoom ñoo ñee ca la bokk. Te mbir bi nag bu nekkee ne dafa toll foofee, jàppal ne mbir yi jàppal ne du yomb. Leneen li nga xam ne moom lañ ca mën a wax fii si tribunal bi nga xam ne moo di Pikine ak Guédiawaye, procureur bi ca ne ku bees la di ko démb bi mu leen dégloo, moom li mu demandé rek du leen lu dul ne ñooñu ñu mettre leen mandat de dépôt. Jàppal ne fi ñu toll ni instruction la mbir mi dem, te mbir mi dañ koy enquête ba xam fan la mënti yem. Waaye lu si mënti am, jàpp leen ne am na leneen lu nekk si biir, ndaxte bu ñu dégloo waxtaan bi wala li nga xam ne PV bi moom la génnee, da ngeen di jàpp ne Nabou Leye moom ak ñamu àndal, l'objectif nekkul woon ñu rey ki nga xam ne moo di Aziz Dabala, ndaxte yaa anguille sur roche, maanaam am na l'objectif lu taxoon am, ndaxte liñ nañ.
Ñoom ñaar ñooñee ay xarit lañ woon, ñoom ñaar ñooñee doom ak pap la. Or que ce n'est pas vrai, Nabou Leye da doon génn ki nga xam ne moo di Aziz Dabala. Maintenant nag li si xew mooy lii bépp sénégalais doon demandé mooy ndax Nabou Leye dina si laaleem du si laale. Enquête bi wala ñu téye Nabou Leye, lan moo waraloon lii? Dina am leneen lu siy feeñ, ndaxte du xaalis bi, ndaxte l'objectif dëgg-dëgg dañ ko doon xoxatal. Li tax am na loo xam ne li ñu jàpp, li PV bi génne, lu ñu bëggoon tere ki nga xam ne moo di Aziz Dabala. Loolee moo di réalité bi. Nit ku génn nag mënoo wax ci moom ci ginnaawam lu ñaaw wala leneen, waaye lu si mënti am jàppal ni ñi nga xam ne daal ñoom lañ teg loxo fi ñu toll nii, bu ñu xefulee seeni mbir dina compliqué, ndaxte charge yi nga xam ne teg nañ ko si ñoom. Loolu daal lañ leen mënoon jox comme information. Depuis le matin ñoo ngi fi, askan wi ñu bëri ñoo ngi doon suivre. Lii mooy liñ leen mën a jox moo di Nabou Leye moom ak ñamu àndal fi ñu toll nii. Bu ñu sukkandikoo si procureur ba, mandat de dépôt, maanaam fi ñu toll nii ñoom ñooy présumé, maanaam ñoom la ñu njort ne ñoo def mbir mi. Mbir mi nag mën na tàmbali léegi, mais xamuñu kan lay jeex. Tant que atteew ñu leen ba mu jeex, tant que atteew ñu leen ba daan leen, tant que ñoom ñooñee defuñu li nga xam ne moo di appel ba maanaam daan définitif amul, dañ leen di jàppee comme ay présumé. Du ñun ñooy jugé, waaye li ñu leen mën a wax mooy li procureur jàpp, li enquêteurs yi jàpp, li waa DIC jàpp, ñoom la ñu njort ne ñoom ñooñee ñoo nekk ci mbir yi. Beneen bi mooy Nabou Leye bi nit yi doon wax, ndaxte ni mu meloon nag moom, ni mu xaritoo nag moom, léegi nag leen mooy si am. Bu nekk ne Nabou Leye, majeure partie les sénégalais bëgguñu woon mu bokk si, mais bu si bokkee dooree devant si réew mi di Sénégal, jàppal ne mbirum amitié niri nit yi dinañ si amati, maanaam mbégteel dina am, ndaxte sénégalais kenn bokk si woon. Jërë ngeen jëf. L'objectif aussi la presse lenn moo nekkoon suñu liggéey, ñëw joxe ay information. Beneen bi mooy fii enquête bi yem, fa lañ ca mën a yem. Foofu lañ ca mën a yemagum. Jërëjëf, loolu lañ ca mën. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Voilà, donc ñoo ko daal di déggandoo li nga xamante ni mooy résumé si tënk rek la nga xamante ni moo nekk ci boobule dossier, en tout cas rapport bi jógee dikk. Loolu la daal di tënk cib xarala rek, ndax la nga xamante ni mooy ka nga xamante ni mooy Nabou Leye ak ñañu inculqué ci boobule mbir, ñoom ñooñu dañu leen daal di placer sous mandat de dépôt parce que dañu daal di njort que dañu orchestré li nga xamante ni moo dal kii di Aziz Dabala ak i mbokkam. Loolee nag mu nekk mbir moo xamante ni sénégalais yi ñu bëri ñu ngi toog di posé wu la question à savoir ndaxam loolee Nabou Leye effectivement daf see bokkam déet. Waaye nañu jàpp ne rek fi mu toll nii ba léegi le doute n'est pas levé, ba tax na rek la ñuy xaar rek mooy am plus d'information pour mbir moomee.
Dem la ngeen jëlaat ko.
Dañ leen di teg taal leen parce que ñaari bakkan la ñu rey, benn sax ëpp na masama ñaar, dafa métti grand. Xaalis boo xamante ni tekki woo yow, xaalis boo xamante ni moom daal mooy loolu daal, mooy loolu, métti na daal, métti na, métti na ba ci kanam Yàlla. Ah, depuis démb ba léegi sax ñu ngi rey.